Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq saadatu daari ni ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, bis na démb ñu ngi doon waxtaan ci jaas yi. Ñoo waxoon leen nag buñ dellusiwaatee ci dimbalal borom bi subhaanahu wa taala, ñu may leen ay tegtal ci gént jaas yi. Jaas yi nag, gént jaas yi bari na lu muy tekki. Dafa bokk ci xeeti ngànnaay yi nga xam ne day tekki cat, dana firi ndam mooy victoire, dana firi tur Yàlla, dana firi sax doom ak yeneen i mbir. Masalan, bu fekkoon na koo xam ne day lijjanti dara, wala muy xëccoo wala muy layoo, mu gént bocc jaas yi, mel ne ni ko bocc ko yëkkati ko ci kaw, loolu ak ndamu la, maanaam mooy gañe, ngañaay la. Koo xam ne nag soxnaam dafa ëmb, maanaam dafa tollu diggante, mu gént bocc jaasi wala yoro jaasi, loolu mën naa tegtale ci moom doom ju góor. Ba tey bu fekkoon ne day ku doon ne saxaar lu mel ne say gént bocc jaasi, ba tey dañ ko xamal ne sëy bu am barke la ak déggoo la. Ku gént ay borom jaasi wër ko, ñuy yëkkati seeni jaasi noonu, loolu dana tekki cat, dana tekki cat. Ku gént nag ay boroomi jaasi di xeex, loolu ba tey mën naa firi coow, coow luy dikk ci moom. Ku gént ñu dóor ko jaasi mu foddet, mu foddet mooy duggut lu mel ni tul, loolu day tekki ku koy fexeel te fexe yu sottiwut. Gént tul moom ñaare day tekki kaaraange, day tekki gàllaaj. Bu fekkoon ne danga takk gàllaaj gu bees wala nga sangoo ko wala yu mel noonu, wala kaaraange luy aar sa bopp wala luy aar sa kër wala luy aar sa alal, nga gént ci guddi googu ñu dóor la dara duggul, maanaam mu foddet, loolu dañ lay xamal ne gàllaaj gu baax la. Jaas yi nag dina firi tur Yàlla. Ku ñu ko jox, masalan koo xam ne dañ laa jox aw tur, nga tàmmelu ko, nga tëdd gént yore jaas yi, dañ lay xamal ne tur wu baax la. Ba tey bu fekkoon ne dangay tàggat dara, ngay ñaan dara mu sotti, nga gént ku ñu dóor jaasi mu daanu, loolu day tekki màndargam ijaaba, ñaan gu nangu. Ba tey nga bàyyi xel ci nag bu fekkee dangay faj nit, moo xam rab la wala seytaane, nga gént ku lay wut bëgg laa dóor jaasi, maanaam di la rëbb bëgg laa dóor jaasi, loolu dañ lay xamal ne rab wa ngay faj kooko rab bu soxor la. Bu dee seytaane it mi ngi wëlbatiku ñëw ci yow, loolu nañ ci bàyyi sa xel bu baax, yow mi faj ak di joxe garab. Ku gént jaasim réer, ku gént jaasim réer, loolu dana tekki jaaxle koy am ci sa alal wala ci sa biiru njaboot. Kuy xëccoo nag ak pal, maanaam nga bëgg ñu fal la, wala boog mbir moo xam ne daal poste boo xam ne ñu bare koy xëccoo, yow nga gént ñu jox la jaasi, dañ lay xamal ne bu dee benn place, place boobu danga yaa koy jot. Ku gént ñu dóor nit jaasi ba deret ji tuuru, ba tey bu fekkoon na koy ñaan aajo la, dana tekki màndargam ijaaba, dana tekki wërsëg. Ku gént ñu nangu ngànnaayam ci loxoom, lu mel ni jaasi mu yor ko, am ku ñëw nangu ko, loolu mën naa tekki ak folliku, mën naa tekki ak ñàkk. Ku gént ñu jox ko ay jaasi yu baree bari nag, loolu liggéey bu mag la bu muy jiite, mën naa tekki ak ubbiku tamit. Yooyu ay tegtal la yoo xam ne yu mat a jàppale te bari na lu muy daje lool, te mën na laa dimbale incha Allah ci yeneen tegtal yoo xam ne waxuma ko, ndax gént moom jàppal ne ak dégg la rek ak yàgg takk. Kon ñu lay fàttali ngay woy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dundal ak li koy yëkkati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.